الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Dégg nga de. Moo tax wa ma kaana aksaruhum muminin wa inna rabbaka la huwa al azizu rahim. Waaw, wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Dégg nga, ala qalbika, mu wàccee ko ci sa xol bi le, li takuna, ngir nga nekk yow Muhammad salla alayka allah minal munzirina, di bokk ci ñi nga xam ne da ngay waar nit ñi, bi lisaanin, ci làmmiñ, arabiyin, ba di ko jóg arab, mubinin, bu di aji leer. Moo tax ñi bëgg a soofantal discours arab ci xutba yeeg yooyu ba léegi dañoo dégg, dañoo desee dégg. Yàlla bu sañoon ku dib jullit rek jàng arab dégg ko, ndax ci la alquran wàccee. Immigré yi nekk bitim réew yépp, demal Angleterre, demal France, demal Italie, demal Espagne, ñoom ña nga xamante ni dañuy wute wërsëg ci làmmiñu dëkk yooyu ñu dem, waat naa ci Yàlla ne ñoom ñëpp góorgóorlu leen pour dégg làkk ba, parce que ci la ñuy wute wërsëg. Waaye yow làmmiñ wi nga xamante ni moom la alquran wàccee nga ciy wute Yàlla, nga lànk rek bëgg ne lu ne dañ la koy traduire. Ah, bëri na kaw kaw boo xam ne mu ngi ca kaw mos fi Dakar sax dafay jaar rek jël avion dem, mosul dugg bangu école, tey mu ngay làkk italien. Te man la ma xamoon ci italien bi ak espagnol bi, ñi koy làkk mooy ñi nga xam ne dañ ko def deuxième langue. Ah, man bi may nekk ci daara ji, ay gis ku ñëw naan day làkk ay espagnol ak ay italien, ndeysaan daf ma daan jaaxal. Waaw, léegi yow nga dem a dem a dem ba tey jii boo demee Italie, tabaarakallaahu, kenn mënu laa jëw. Ah, lu la ko may? Parce que yaa ngi fa, fokk nga dégg làkk bi. Yow tam boo dee jullit fokk nga war a mën a xam dara nag ci arab. Waaye lépp rek nga ne nen la ko traduiral. Moo tax xutba jumaa yi ñuy def ci wolof, imaamu Malik nee na ku ci julli jumaa amuloo jumaa. Loolu du sama wax. Imaamu Malik nee na bu ñu amul ku xutba ci arab, wolof rek fa sës, wala français wala leneen, nee na julli leen tisbaar te dem. Xanaa kon leer na. Waaw, kon bi lisaanin arabiyyin mubin. Waaw, Yàlla nee na maa la yónni yow yonent bi pour nga waar nit ñi ci làkk, ci làmmiñu arab. Waaw, su ko defee nag boo dee jullit nag, fii ñaata américain yi ñoo fi ñëw dugg ci àll bi, ah, tudd Fat Ndiaye wala ñu tudd Gora Diop, ah, nekk fa quelques mois dégg olof, dégg goo xam ne ah dañ koy indiwaale de. Ah, moo tax bu ñëwee rek facilement day daal di yomb. Xoola loolu li yitte la rek. Cheikhu Tidiane nee na himmatul insani qahiratun ala jamii al akwaan. Waaw, nee na yittey doomu aadama nee na moo not mbindeef yëpp. Waaw, xanaa lu la intéressé wul kay. Dégg nga de, nee na wa innahu, wér na ni ki alquran ji, la fi zuburil awwalina, mu ngi ca téere gaañu njëkk ña. Boo demee ca Tawreet da nga dégg alquran mu junj ko fa, tudd ko fa. Wal injil, soo demee ca linjil itam tudd na ko fa. Waaw, te booba ñëwagul. Awalam yakun, ndax nekkul, lahum, di leen ñeel ñoom yéefiri Màkka yi, aayatan, kéemtaan ci loolu. Aha, ndax an yaalamahu, ba xam na loolu sax, ulamaa u bani Israil, boroom xam-xam ya ca banu Israil, ku ci mel ni Abdullah Ibnu Salaam. Aha, ñooñu ay juif lañu, di ay ngënk ci ñoom, bari xam-xam lool, mujj nag gëm yonent bi. Ñoom xamoon nañ ne alquran mu ngi ci Tawreet, mu ngi ci Linjiil. Walaw nazzalnaahu, bu ñu wàccee woon alquran, ala baadi al ajamiyina, ci lenn ci ajam yi, fa qara'ahu, mu jàng ko, alayhim, ci ñoom, jàng ko ci yëfiri Makka yi, maa kaanu, du ñu nekk sax, muminina, di gëm, bihi, ci moom. Maanaam bu fekkoon alquran cib tubaab la wàcc, wala cib américain, wala cib sénégalais, mu dem ba Makka di ca waar nit ñi itam, du tax ñu gëm. An waa ji moom nit ku ñuul la di, nu mën a déggee arab bi ba ñu ciy waar? Kon nag Yàlla nee na xam naa seenu caay-caay.
Kon duma sonn di indi keneen ku bokkul ci yéen. Ki leen di waar ci yéen lay bokk, namp làkk bi, dégg ko, di ko wax ak yéen. Dégg nga de, kadalika ni ki noonu salaknaahu lanu ko sóob. Waaw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca yoonu bu fekkoon dama ko wàccee ci ay ci ajam mu ñëw Màkka di leen ca waar ngeen weddi ko, noonu itam rek yoon woowu leen ko sóob, moom itam mu ngi leen di waar waaye yéen a ko weddi. Kadalika ni ki noonu salaknaahu, waaw, lanu dugal weddi ga ak fenloo ga fii qulubil mujrimina, nee na ci xolu saay-saay yii dëkke Makka te mooy yéeféeri Makka. Laa yuminuuna duñu gëm bii ci alquran xatta yarawul adaaba, mbate ñu gisee mbugal ma ël alimi ba di aji tar. Nee na ñoom duñ ko gëm, xanaa ñu gis mbugal mi ñëw rek ñu soog a wax ne Yàlla la Firawna waxoon al aana, Yàlla léegi nag gëm naa Yàlla ji nga xam ne banu Israil gëm nañu ko. Yàlla ne ko tuub weesu na, moo tax tuub am na fu ñu koy tëjee. Dégg nga, fa yaatihim dana leen dikkee moom mbugal ma baxtatan ci mbetteel, wa hum te ñoom laa yash'uruuna duñ ko yëg. Fa yaqulu daañu wax ne hal nahnu ndax ñun munzaruuna dañuy xaar rek ci ñu gëm. Dégg nga, di ndax ñun dañuy xaar mbugal mi pour mu ñëw pour ñoom ñu gëm. Waaw, waxal yow fa yaqulu hal nahnu munzaruuna, ndax ñun dañuy muñandiku di xaar mbugal ma. Afa bi azabina, ndax suñu mbugal mii ñun Yàlla yastaajiluuna la ñuy yàkkamti, xanaa xamuñu ko ñoom lu ñuy yàkkamti ci sama mbugal, xanaa dañ koo xamul. Li làqu ci sama mbugal ci xeetu mettit ak mettital ak ni mu ñànge, xawma lu tax ñu koy yàkkamti. Afaraayta wax ma yow Muhammad, immatta'naahum bu fekkee ñoom xéewaloon nañ leen ci àdduna siniina at yu bari. Aha, maanaam ñoom sax su fekkonte ne tey dama leen a dundal atu yonent Yàlla Noox ya, nga xam ne dund nañ fi 1000 at yoo xam ne seen lépp a baax, wërsëg wi yaatu na, wér gi yaatu na, ma defal leen ko. Ànd ak loolu lépp nag ñu dee ma duma leen. Ànd ak loolu lépp ñu dee ma duma leen. Kon Yàlla ki gàtt fan ak ki gudd fan a ci yem. Ki gàtt fan te weddi Yàlla bu demee àllaaxira ay duma la fay fekk. Ki gudd fan te weddi Yàlla su demee àllaaxira ay duma la fay fekk. Yàlla ne kon nag ki gàtt fan ak ki gudd fan, donte gudd nga fan ci xéewal itam te mu leer na ci sama mbugal ngay mujj, boo jotee ci mbugal ma day mel ni mosoo jaar ci bànneex. Waaw, dafay mel ni mosuloo gudd fan. Moo tax ñi dugg safara ba leen malaaka yi laajee ñaata at ngeen nekk àdduna, ñu ne koy benn bis leen fa def wala genn wàllu bis. Ko kay ñooñ buñ fi dundoon 2000 at itam amalu leen njariñ. Moo tax borom bi ne ko afarayit solo ma yow Muhammad sallallahu alayka allah immatta'naahum, bu fekkee ne ñoom xéewala nañ leen siniina ay at yu bari ñu dund ko ci kaw suuf, booleeg wér ak alal ju bari, summa jaahum topp dikkat leen maa mbugal ma nga xam ne kaanu nekkoon nen yuaduuna di leen ko dik. Nee na maa axna du jariñ anhum ci ñoom maa la nga xam ne kaanu nekkoon nen yumattauna doon ko xéewloo ci àdduna, wala defi leen ko xéewale woon ci àdduna. Nee na alal ju bari ji ngeen am ci àdduna, fan yu gudd yi, wér gi yaram wi, nee na su ngeen deewee ba ma leen di ni atu coono la comme yonent Yàlla Noox keroog ba mu deewee la noppalu ndax mu ngi ci àjjana di bandaañ. Donte kenn duggagul àjjana, waaye nag bàmmeel ba day nekk rawdatan min riyadil janna. Wa ma ahlaknaa ñun Yàlla alaguñu min qaryatin ci laala moom ab dëkk la, illa laha lu dul ba ñeel na dëkk ba munzarina ay yonent yoo xam ne yónni woon naa leen fa ñuy xupp di waaraate lu jiitu ma leen di alak. Kon Yàlla du tooñ. Aha, balaa duma rek fokk mu yebal ab yonent.
Moo tax mu ne wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirina. Zikra mu di ak waaraate nag, waaw, goo xam ne tabaarakallaahu baaxe naa leen ko ngir ñu am tawxiid, jaamu ma. Wa ma kunna, ñun Yàlla nekkuñu mukk zaalimiina di way tooñ ab dëkk ci alag leen te fekk ñu yónni ñu ab yonent ba noppi ci ñoom. Nee na wa ma tatanazzalat du wàcc bihi moom alquran, dégg nga, defe naa noonu la de, tatanazzalat la de. Wa ma tatanazzalat du wàcc ashayatinu shayatini bii ngir alquran. Wa ma yambagi te jaadu yellul lahum di leen ñeel ñu wàcc ngir loola. Wa ma yastatiuuna, nee na attanuñu loolu sax, ndax innahum ñoom, dégg nga, la maazuluuna, nee na ñu ñuy soril leen di leen dàq ani sam'i walis dégg alquran. Nee na seytaane yi, nee na barab bu ñuy jàngee alquran duñ fa wàcc mukk, duñ ko teewe, duñ ko bëgg a fekkee. Mu ne ndax dafa mel ni dañ leen di dàq ci ay jum, ay jumi safara, ay lacrymogène wala boog ay missile safara yoo xamante ni moom leen di dàqe ba dañuy dal di beru alquran jooju. Léeg-léeg sax ñu naan la su fekkee da nga ami rab, del teg suratul Baqara, su ko defee seytaane yi dañ lay daw. Dégg nga de, kon ñoom ak alquran defuñu nenn, ñoom seytaane yi. Waaw, fu ñuy jàngee alquran duñ fa wàcc, jaaduwul sax ñu fay wàcc. Fala tad'u, kon bul woo di ñaan wala ngay jaamu ma Allahi ànd ak Yàlla ilahan Yàlla aaxara jeneen. Yàlla mën nga koo jaamu moom kot, loolu mooy li ko gënal. Am na ñu koy jaamu am luñ ko booleel, Yàlla dafay gedd, nee na loo ma booleel gedd na. Yàlla ak sëriñ diw, mu ne jëlal sa sëriñ te ba ma man kot wala ma bàyyi. Dafa fiir, waaw, dafa fiir, waaw, wallaay, ah, ni mu sonnee ci doomu aadama, waaw, tabaarakallaahu. Mu ngoog, kon sëriñ bi daal na nga koy sukkandikoo ci moom di ko dimbali. Bari na nag ñoo xam ne suñ dee wax yi dañuy foog ne sëriñ baaxul. Sëriñ ku ko amul yaa ngi ci danger. Dañ ne dayoog rëy mooy ñàkk am sëriñ, dayoog rëy, parce que ñàkk am sëriñ mooy wane ne yow da ngaa rëy, da ngaa gën, da ngaa jàpp ne yaa gën ñëpp. Looloo waral nga ne kon man du ma am sëriñ. Xamuloo ne yonent bi am na sëriñ, sëriñam mooy Ibrahima. Aha, mooy Ibrahima. Ñun kay sëriñ bi lay wax mooy sëriñ bu matul sëriñ, waaye dund ba dee amuloo sëriñ. Yonent bi nee na ku ko def dee nga deewu ceddo, dee nga deewu ceddo. Xaadima Jaxate Kala moo rawoon ci Sénégal, jàngal na Alaaji Malik, jàngal ne maam Borom Tuuba, waaye li xam-xam bi di bari bari yépp amuloon sëriñ. Ba mu demee ba gis ne fokk mu am sëriñ, muy gëstu di gëstu di gëstu, waaw, ku muy yëkkati rek teg, ku muy yëkkati teg, waaw, ba agsi ci Cheikhu Tidiane, mu ne kii moom doy na ma sëriñ. Ci la bind daal yàmba wa man lii bi ustaazin aluzu bi wirdihi yaqini yaqinan kulla hawlin bi mawridi. Waaw, ñu ne ko lu tax? Mu ne ñetti sharaf la am. Am na sharafu diini, am na sharafu tiini, waaw, defe naa am na sharaful ilmi. Ok, ñetti sharaf yooyu la am. Nee na ñetti tedd nga ngi ci Cheikhu Tidiane. Nee na am na tedd ngay diine, ndax moo gën a dund ñépp sunna. Xamuloo ne kër Cheikhu Tidiane radiallahu taala anhu, ci baayam ak yaayam fële ci Aynu Maadi, dañoo dundoon sunna ba seen kër dañ ko daan tëj. Cheikhu Tidiane bu génnee dem jàngi du jaaraat fenn, day dellu siwaat ci kër gi. Bi muy am 16 at ci leen ko may soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo amee doom su majeur rek, nee na may ko soxna, maanaam 16 at, 17 at may ko soxna. Dund gi kër ga doon dund soxna moo tax Cheikhu Tidiane ci 16 ans leen ko may soxna. 16 ans, loolu ku ko def Sénégal ci dund sunna, ah.
Xool sa doom bu góor rek nga ne kii bëgguma mu jàdd fenn, bëgguma ñu xamal ko dara ci lu bon, bëgguma mu am benn tâche, mu am 16 ans nga takkal ko soxna mu nekk ak moom ci kër gi. Te gis nga nit lu mu xasa am dootu ko wuteeti. Ah, ndox a ngi ci kër gi, da ngay romb teen bi kay dem nuyu waa teen bi dem, waaye yow xam nga ne kër ga moom lépp a nga fa. Ah, waaye koo gis mu gàddu dem ca teen ba rek, c'est parce que dafa nekkul. Kon caay-caay gi ci xale yu góor yi du dara, ndax dañ leen a takkalul jabar te ñu dee ay góor. Ah, moo tax buñ génnee rek xale bu jigéen bu nekk ñu cokkaas la. Waaw, waaye su fekkente ne teel nga leen a takkal soxna ñu nekk ak moom ci kër gi, du ñu xam caaxaan. Dañuy foog ne jigéen jooju rek kay jigéen, moom rek la ñuy xam. Bu ñu demee bay takk ñaareel sax xëy na dañ leen cay dugal rek, waaye daanaka ñoom ki ñu njëkk a xam rek moom la ñu xam. Même jigéen ñi bu ñu teeree sëy, teel a sëy gi ñuy wax, bu ñu ko xasee def, jigéen ji teel a sëy nga xam ne jotagul a farantu sëy, dana dund ci sëyam ba dee te du tas. Waaye jigéen ji nga xam ne 30 ans la am soog a dugg ci sëy, nga xam ne diggante bi am na fi juróomi far, ñetti far, fukki far, ku ci nekk mu tàqali ko ak moom, déjà kooku entraîné nañ ko ci tàqali ko, xam na ko. Kooku nag bu nekkee ak jëkkëram pour ñaan baat wala génn dem yoonam da koy yomb. Moo tax boo demee Fuuta gi nga xam ne dañuy teel a maye, ah, day naan ba may dugg ci sa loxo baay 15 at laa am, boobu ba léegi maa ngi ci kër gi di sëy, sa baay rek laa xam. Ñooñu bu fas di biiram dee metti, bu ne jigéen bu ko jéggee fas wi jóg, du ñu hésité sax, dañu ñëw rek jéggi ko. Mu nga kon sunna boo ko dundee rek, dundal ko ci sa biir kër noppalu. Cheikh Tidiane noonu la dundee woon sunna, moo tax xaadi ne, xaadi ma jaxate kala ne am na sharafu diin, mooy dafa dund sunna. Mu ne itam ci wàllu askan shérif piir la. Waaw, bu dee itam ci wàllu xam-xam, nee na mbooleem xeeti xam-xam yu xóot ya nga xamante ni jaaxaloon na boroom xam-xam yi de, boo demee ci Jawaahirul Maani Cheikh lijjanti na ko. Ah, oo ko laaj rek aaya sàngam, saar sàngam yi kii yëpp Cheikh lijjanti ko, tabaarakallaahu. Kon mu ngi noonu, boroom xam-xam la woon moom qaadi, waaye wut na sëriñ. Kon nag sëriñ aayul, waaye li bon rek mooy sëriñu njallaxaar yi nga xamante ni wut mbooloo xaalis rek a leen tax a jóg. Dégg nga de? Aha. Dégg nga de? Wa ma kunna, nekkuñu ñun Yàlla, zaalimiina di tooñ ab dëkk ci alag leen te yónni wu ñoon ab yonent ci ñoom. Wa ma tatanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum an sam'i la ma'zulun. Kon fala tad'u, bul jaamu, maa Allahi, di ko booleeg Yàlla, ilahan, Yàlla, aaxara, beneen, fa bu ko defee ca sababu jaamu googu takuna, nga nekk minal muazzabina, di bokk ci ñu ñuy mbugal ëllëg. Aha. Yónni nanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril wàcc na ci moom ci xaaru Xiraa ne ko iqra. Xam na ne nag léegi Yàlla yónni na ko, ñépp la war a waxal. Yàlla ne ko nag mbay ci sa wewu tànk, waaral say mbokk ba noppi, soog a waar jàmbur yi. Aha. Kon yonent bi Yàlla yónni na ko na mu yónnee woon yonent yu njëkk ya, ndax yonent yu njëkk yi Yàlla daf leen wax ne leen seeni mbokk laa leen yónni. Kon yonent bi dafa mel ni Yàlla ci ay mbokkam la ko njëkk a yónni, soo ko yónni ci ñëpp, ci ñëpp. Ndax wa anzir ashirataka al aqrabin moo dellu ci ay mbokki boppam yi mu ko njëkk a wax ne ko waxal ak ñoom. Aha. Borom bi ne wa anzir, na nga waar yow Muhammad sallallahu alayka Allah, ashirataka, sa giir gile, sa mbokk yile, al aqrabina, ca ñëla ca gën a jege te mooy dawa, mooy banu Hashim ak banu Muttalib. Na nga leen waar. Wax fit na nga suufeel nag janaaxaka, sag wàll, li man ñeel gaaña nga xam ne, dégg nga, li man ñeel waaja nga xam ne ittabaaka, topp na la, minal muminina, ci way gëm ñi. Nee na ñi la gëm nag, bu rëy rëylu ci seen kaw di leen wan ne yaa leen gën, Déedéet, taalibe yi la gëm nekk ak yow, léeg-léeg sax bokkal ak ñoom benn mat laa tëdd, léeg-léeg sax boo waree mbaam togg leen ca gannaaw, boo tegee sa boolo añ bokk ko ak ñoom, dugal sa loxo ñoom nañuy dugale, buñ daggee ci jën wi nga dagg ci jën wi. Waaw, wante sëriñ boo xamante ni bu taalib yi day lekk ñu tegal ko bool ba ca kaw lal ba mu toog ferenkulaayu, su waree waaraate ñu def ko comme man rek, tegal ma fauteuil bi rek jox ma ñi ci des ñëpp toog ci suuf. Yàlla nañu Yàlla jéggal loolu bu ci bàkkaar amee. Tabaarkalla, ab sëriñ dafay yem ak i taalibeem, ndax loolu la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wàcceel sa mbagg, bu leen woon sa daraja. Kon nag wax fit na nga wàccee janaaxaka sak wàll. Aha, xam nga ci ñaari laaf la picc di naawe. Waaw, picc nag bu yëkkatee laafam fu mu naaw, léegi nag lépp lu mënta naaw féete ko suuf, picc mi da koy féete kaw, ndax loolooy dara jaam. Su ko defee yow mi bëggoon a ànd ak picc mi nag da nga naan ko fi nga yegg mënu ma faa yegg. Kon yonent bi bu bëggee ànd ak nit ñi ci dara jaam, gaa yi duñ ko gis ndax nu mu toll. Kon nag fokk nag laafu dara jaam jooju mu wàccee ko, ndax bu naawee rek gaa yi dootuñu ko gisati. Nee na fa in asawka, bu ñu la mooyee ñàkk laa déggal, faqul na nga wax ne inni man kat bari un aji set wicc laa, dañ naa ba set wicc mimma ca la nga xam ne taamaluuna yéen a ngi koy jëf ci jaamu xërëm. Wa tawakkal te nga wakkirlu alal aziz ci aji not ji ci nguuram, alrahimi ka di aji bëri ji yërmande ci ñi ko gëm, alladi buur bi nga xam ne dégg nga yaraaka mu ngi lay gis xiina taquumu waxtu wi nga taxawee di julli, wa taqallubaka ak sa wëlbatiku dégg nga fi saajidiina ci way julli ña. Taqallub bi nag liñ ci jublu mooy waxtu wa nga taxawee, waxtu wa nga toogee, waxtu wa nga rukooxee, waxtu wa nga sujootee yépp maa ngi lay gis. Innahu wer ni ki Yàlla wa moom daal assamiu mooy aji dégg ji, al alimu mooy aji xam ji. Yonent bi nag mu ngi wax ne alquran malaaka yi duñu wàcc mukk ngir alquran, waaye daañu wàcc nag ngir jibarkat yu bon yeeg dégg nga buxaaba yi. Ñooñu moom boo demee da nga fa fekk seytaane ca ñoom. Waaye fii ñuy firee alquran doo fi gis seytaane, dem nanu. Waaw, waaye nag boo demee ci barab yi nga xam ne fa la jibarkat ya nekk, nee na da nga leen fa fekk nag. Tabarakallah. Ah, neex naa dégg de. Woote diine yi bari na, wante ya cay wax alquran am na nit ñoo fa dul gis. Waaye ya nga xamante ni nag bokkaale nga ca, am na genre nit yoo fay gis, buqi seen bët yeeg di ñàngal ñàngaloo, di wane ne gëm nañu, fekk ay seytaane leen dugg di leen pamti pamte. Waaye barab yu sell yi nga xam ne ñu ngi fay firi Alxuraan doo leen fa gis. Ma ngoog de. Borom bi ne yow yonent bi wax leen ne xanaa du ngeen ñëw ma nettali leen ñi seytaane yi di wàcc ci ñoom. Hal unabbiukum, ndax duma leen solo yéen waa yéefiri Makka yi, ala man ci jëmm ja nga xam ne tatanazzalu dana wàcc ashayatinu seytaane yi ci moom, tatanazzalu dana wàcc ala kulli affaakin ci bépp fenkat, athimin ku di aji kàccoor, ku demee ni ki Musaylimatul Kaddaab ak fenam yu rëy yooyu. Boo fa demee tabaarakallaahu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم